Waxi sëriñ bi radiallahu anhu ci ñi ko topp. Sëriñ Tuuba radiallahu anhu nee na ñi ànd ak man ñaar lañ ba ñett. Am na ñoo xam ne pàgguteef moo ma booleeg ñoom, am na ñoo xam ne cosaan moo ma booleeg ñoom. Ñii nga xam ne cosaan moo ma booleeg ñoom ñooy ñi nga xam ne ba ma sunu boroom ne danaa la wàccee kaw suuf nga doon jëwriñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, jëkk bind bindii fi la ma booleeg ñoom. Ñoom it bañ ñëwee jóguñu ca la ma bëgg benn yoon. Moo tax noppal nañ ma, sagal nañ ma. Niñ ma noppale mooy bu yowmal qiyaamee du ma leen fóot ndax taquñu. Liñ ma sagale mooy yowmal qiyaam ku fa gënu nit yaa fa gën. Ñi nga xam ne pàgguteef moo booleeg ñoom ñaari xaaj lañ. Ñi nga xam ne dañoo ñëw ci man di wut lu baax te seen bët teggikuwu ca benn yoon bañ am ko, ñooñee noppal nañ ma, waaye xaaj bu njëkk bi moo ma leen gënal. Beneen xaaj bi mooy ñi nga xam ne dañoo ñëw ci man ngir lu baax, waaye dañoo xool leneen ba loola muur seeni bët ñu topp ko. Ñooñu bu ëllëgee li ma sunu boroom may ci laay doon ndox ak saabu fóot leen bañ set. Sëriñ bi radiallahu anhu mas naa wax ci Jolof sëriñ Fadilu ak sëriñ Masamba ak sëriñ ma Roqiyatu Buso ne leen man mii duma bàyyi kenn, man mii duma magi kenn, man mii duma nijaayi kenn, li ma yor day jaay, ku jébbalu rekk moo ko moom. Sëriñ bi radiallahu anhu nee na taalibe yi ñeenti xaaj lañ. Ki aju ci man di jaamu sunu boroom di ma liggéeyal ni ma ko bëggee, kooku bu faatoo tabbi aljanna, defu ko xisaab àdduna ak alaxira. Ñaareel bi mooy ki aju ci man di jaamu sunu boroom te duma liggéeyal, kooku ci fen wu nëbbu la nekk. Ñetteel bi mooy ki aju ci man di ma liggéeyal te du jaamu sunu boroom, kooku danañ ko xisaab ci àdduna waaye du defu ko xisaab ëllëg. Ñeenteel bi mooy ki aju ci man du ma liggéeyal du jaamu sunu boroom, kooku jotewu ma ak moom dara àdduna ak alaxira, waliyas billah. Nee ñu loolu mooy waxtaan wi sëriñ mujj waxtaan ci mbooloo. Kon nu jàll ci waxi sëriñ bi radiallahu anhu ci maam Ceerno Ibrahim. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu bi muy nekk gànnaar nee na kuy romb maam Ceerno di ma fekk si fii te wowuma la fi, boo déggoon beneen wali yu feneen itam seeti ko. Sëriñ bi nee na ànd ak man doy na, waaye ànd ak Ceerno ëpp na. Am nañu ci yokk ànd ak man, ku ko def bu ëllëgee sunu borom dana la fay akub yonentam sallallahu alayhi wa sallama ak man. Ku ànd ak Ceerno nag danañ la fay, ma fay la. Sëriñ bi radiallahu anhu nee na Ceerno xamal naa ko li ma xamoon booleeg lam xam. Sëriñ bi nee na ko ni ma soppe yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama noonu nga ma soppee. Moo tax loo bind mu am, man nag lu ma xalaat mu am, kon bul bindati. Moo waral maam Ceerno dawul bind. Kon waxi sëriñ bi ci Seex Sidil Muxtaar maam Seex Anta Mbàkke radiallahu anhu. Sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu Maxtaar lahu nee na dénkaane koo wóolu, Ceerno laa wóolu, dénk naa ko la ma doon dénkaane. Maye ku la neex, Seex Anta moo ma neex, may naa ko la ma doon maye. Jënd nag ko am njëg, Ibra Faal moo am njëg, jënd na la ma doon jaay. Sëriñ bi radiallahu anhu mas na digal maam Seex Anta muy jàng nuuru daare ni, mu ne ko daa bari. Sëriñ bi ne ko wutal kon ku la koy jàngal nga di ko dégg. Sëriñ bi nee na ko ci def lu la neex ngay yéegi ci Yàlla sunu borom tabaraka wa taala. Waxi sëriñ bi ci Seex Masamba Mbakke radiallahu anhu. Sëriñ bi radiallahu anhu nee na xasida yi ñoo sàkku fa sunu boroom sëriñ Masamba di leen bind, moo tax mu leen di bind. Alhamdulillah. Waxi sëriñ bi ci sëriñ Ahmadu Ndumbe. Sëriñ bi nee na li ma sëriñ Ahmadu Ndumbe jox kenn joxuma ko, li ma Ibra Faal liggéeyal kenn liggéeyaluma ko. Waxi sëriñ bi ci Seex Ibra. Sëriñ Tuubaa radiallahu anhu mas nay waxtaan ak sëriñ Abdou Karim Touré ci maam Seex Ibra Faal waxtaan wu yàgg te lu mu wax du ca dellu. Bam yàgg mu teg baaraamam ci bëtu ndeyjooram, ci bëtu ndeyjooru sëriñ Abdou Karim, ne ko loo man di gis Ibra Faal raw na. Tegaat baaraamam ci nopp ndeyjooram ne ko Abdou Karim loo man di dégg Ibra Faal raw na. Loolu la tëjee waxtaan wa. Sëriñ Mbàkke Buso radiallahu anhu mas naa fekk sëriñ bi mu toog teg ñaari loxoom ci boppam di wax naan Ibra Faal de gërëm naa ko. Ba ko sëriñ Mbàkke laajee lum def, mu ne ko dama teg fa ma sama borom teg. Waxi sëriñ bi ci sëriñ Daaru Xasan Njaay. Sëriñ bi nee na Daaru Xasan Njaay ku yeex mu dab la. Waxi sëriñ bi ci sëriñ Abdul Karim Touré. Sëriñ bi nee na Jibrilu alayhi salaamu buy ñëw ci man.
Melaw Abdul Karim Touré lay yor, ndax daanu roog Daxyatul Kalbi mi nga xam ne moom la daan yor aw meloom buy ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxi sëriñ bi ci sëriñ Masamba Diop Saam. Sëriñ bi radiallahu anhu nee na bis sëriñ Masamba Diop mboolem tiit yi ñuy wax bis penc bokkoo ca. Waxi sëriñ bi ci sëriñ Abdourahman Lo. Sëriñ bi moo ko digaloon muy naafila alquran jépp di ko def ñaari rakka. Sëriñ bi nee ñu moo ko fàgguloon kàttanug malaaka ak muñuk suuf ak tabek taw. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaarallahu nee na am na xéewal yu ñenn yore buñ ca soxla woon ñooña duñ ko gis. Waxi sëriñ bi ci sëriñ Balla Faali. Am na ku mas a ñëw ci sëriñ bi radiallahu anhu ne ko dama bëgg ku ma defar. Sëriñ bi ne ko defar taqoo la laaj, te fi mu ne mënuma taqoo kenn. Daal di ne ko da ngay taqoo ku ma defar. Ne ko Balla Faali defar naa ko. Jaamuk sëriñ bi radiallahu anhu. Sëriñ Tuuba diggante timis ak gee daana fa julli ñaari rakka, benn bu daana fi julli ñaari rakka la fi daan julli, benn bi suratul Baqara, ñaareel bi suratul Ali Imran. Sëriñ bi nee ñu guddi da daa bind lu ci bari ba fajar, daana jàng alxuraan di ko tari ngoon, bu dee suba daana ko xool. Melaw sëriñ bi ci bind ak ci wax. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaarallahu dénk ko la daa wax, waaye dawul wax dégg nga. Sëriñ bi daawul nangu kenn jël dara wala nga teg ko te waxoo bismillaahi. Daawul nangu itam jël dara ci loxob càmmooñ. Sëriñ bi nee na Saalum bu ma doon ganewaat àdduna fa laa koy defee, bu ma doon jàngaat gànnaar laa koy defee. Sëriñ bi bu daa wàññi benn ñaaru ñettu la daa wax, kuy wax benn ñaar mu ne daa tubaabe. Sëriñ bi taxawaay sëriñ Shuaybu la ko gën a nurul, baaraami tànk sëriñ Saalihu la ko gën a nurul, ak gaaw akuk njaxlaf sëriñ Abdul Qadir la ko gën a nurul, baaraamu dayu tànk sëriñ Shuaybu la ko gën a nurul. Sëriñ Tuubaa nee na tawféex mi ngi mel ni ngeen toog fi barab naaj wi tàng lool, amub tax bu jóg di dem ba jub këram, am ku ne kenn wool ma ko, kooka jóg di ko woowi ci naaj wi, kooka geestu mu dal koy tàllal loxoom mu dëpp. Kër sëriñ bi mas naa bari ay jinax ba ñu yàq tapp yi, taalibe yi indi fa janaab, jinaab ji lekk jinax yépp. Sëriñ bi wax ne ndeke li muy ñàkk njariñ lépp moo tane ñi fi newoon. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaarallahu nee na samay wax bëggul yokk bëggul wàññi. Sëriñ bi radiallahu anhu nee na luñ ne waay maa ko wax mu koy sikk ca ka ko wax la. Sëriñ bi radiallahu anhu nee na ku xas seytaane ku dul man bu ko neexee fayu, ndax def loo na la ci bis wala mu wax loola ca loo xam ne saa su ca sam xel demee nga rëccu ko. Jëfiinu sëriñ Tuuba radiallahu anhu. Mas naa am ko andi gura ci sëriñ bi, mu laaj ko loo ci jublu, mu ne ko damay dégg ne danga bëgg gura. Sëriñ bi ne nañ seet kër gi lu fi gura nañ ñu génne ko, man kenn duma màndargaal ci dara lu dul bëgg yàlla ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama. Am na ku mas a ñëw ci sëriñ bi di sàkku ndimmal, ne ko gannaaw bu yàlla jàllee ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama yow laa ci yaakaar. Sëriñ bi ne ko buñ jàllee dooma fa fekk. Am na ku mas a ñëw ci sëriñ bi fekk ko muy tomb, mu jël addiya jam yoroon teg ko ci kaw kaamil ba fa tege. Sëriñ bi geesu ci wetam gis ko, dal di koy sànni, wax ne xawma kañ la fi seytaane gëj a dugg, waaye tey dugg na fi. Daal di digal ñu jël 28 ca xaalis ba jënd ca ñeenti sondeel taal ko ci ponki néeg bi. Sëriñ Tuuba radiallahu anhu mas naa romb toolub jaambur, aw fasam dagg fa bantub xat, mu taxaw fa di xaar ba borom tool ba ñëw mu jéggalu ko ba mu jéggal ko mu door a dem. Sëriñ bi radiallahu anhu gaawub digg weeru tam xarit la mujj a watu. Sëriñ Mbàkke Jaxate moo ko mujj a wat, mu jox ko karaw ga ak yàbbiitu gura, ne ko lii moo gën ci yow àdduna ak li ci biiram radiallahu anhu. Sëriñ bi ab kaamil la daa teg ci boppam door a kaalawu. Sëriñ Tuuba radwanullahi alayhi mas naa génn ñu koy lalal ak basang, mu àgg suuf daa di ne wal arda farasnaaha fa ni'mal maahiduuna. Sëriñ bi mas naa génn ci jàkka ji, am naar bu ko dab ne ko yaa cheikh maa salakakum fi saqar, di ko junj ay taalibe yoo xam ne sëriñ bi da leen doon liggéeyloo aw sàkket ñu nekk ca baja julli ji, di ko xamal ne loolu jëfi waa sawara la.
Ndax xaaloolam nakkum minal musallina ji ci topp. Sëriñ bi ne ko fa waylun lil musallina, di ko xamal ne julli taxut a mucc. Daal di digal taalibe ñu firi lañ jotoon a sàkket bañ noddee ba léegi. Sëriñ bi radiyallahu anhu mas naa ànd ak sëriñ Mañaaw Silla, booba nekkuñu mag ci saahir, ba àgg ci menn pax. Sëriñ bi ne ko yëral, mu yër. Sëriñ bi ne ko ndax lëndëm na? Mu ne ko waaw. Mu ne ko bàmmeel ko gën a lëndëm. Ginnaaw bi sëriñ bi jógee ci géej gi la ko xamal ne booba laa la ca musal, laa la musal ci lëndëmu bàmmeel ak taraay ak tartari bàmmeel. Sëriñ Tuuba xaadalahu lahu maxtaara lahu nee nañu mattum jalabaan la daa taaloo. Sëriñ bi mas naa ñëw xuru Mbàkke ci nawet, doon siyaar ca armeel ya, génn ba muy dellu otoy tubaab yi bari lool ci biir tool yi, biir tool yi jàmbur yi. Sëriñ bi woo leen wax ne nañ xayma li fi yàqu ñu fay ko, ñooñu far ko def hadiya. Sëriñ Tuuba radiallahu anhu, waaw, sëriñ Mor Sekk Rijaal nee na sëriñ Tuuba mas na koo wax ayu bis gi may naa la ngay ñëw ci man may wax ak yow. Nee na ba mu njëkkee ñëw dafa toog fa sori dand ko. Sëriñ bi di jàng di bind ba mu yàgg mu ne ko Moor ndax xam nga ma? Moor ndax xam nga nu ma tudd? Mu ne cell. Sëriñ bi ne ko man Ahmadu laa tudd. Wii di bind ak a jàng ba mu yàggaat mu ne ko Moor ndax xam nga fu ma dëkk? Mu ne cell. Mu ne ko jànnatul firdawsi laa dëkk. Di jàngaat ak a bind ba mu yàggati mu ne ko te jànnatul firdawsi googu ku dul yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mënu fa yóbbu kennam, te ginnaaw Badar la ko man. Wiyaat di jàng ak a bind ba mu yàgg lool mu ne ko Moor, Ahmadu mi di wax ak yow fa la dëkk ak ku ko yaakaar. Di jàngati ak a bind ba mu yàggaat mu ne ko Moor ndax xam nga lu ma doon? Mu ne cell. Mu ne ko kitaabullaahi, te kitaabullaahi boobu yonent bu fi mas a ñëw jamono dañ la caa jukkil rek, waaye Moor ku gisul Ahmadu mii gisul bu mat ba. Sa nee na lam ko wax ca ayu bis googu du ko wax lépp. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na wàccoo na ma ak yéen, wax naa ngeen dégg, ma jëf ngeen gis, ma bind bàyyi fi. Sëriñ bi nee na sëriñ bi mas naa dugal tànkam ci dallam am lu ca lum ca daj, mu ne nañ ko seet, waaye bu dee si ndax buñ ko rey. Ñooñu rey ko fasaasa, xooluñu si ndax la wala déet, yaakaar ne luy lore la, fekk muy si ndax. Sëriñ bi mas naa romb sëriñ Xabibu Mbàkke ak rakkam juy ñuy nelaw, mu laaj ko kii kan la, mu ne ko man la Xabibu ak Mbàkke soxna Astu. Sëriñ bi laaj ko ndax reer ngeen, mu ne ko déedéet. Sëriñ bi ne man de seq na ma ak seen bàyyi kóllëre goo xam ne jombante naa ngeen di fanaan ci sama kër gi te du ngeen reer, daal di reylu ab gàtt. Sëriñ bi mas nañu ko laaj waliyu akub jàngkat ak ku ragal Yàlla, mu ne Seex Saad bu mooy waliyu, Alxaaji Malik moo di jàngkat, man nag maa ragal Yàlla. Mas naa am naar yu doon nuyu sëriñ bi, ku ne naa sërif la. Sëriñ bi ne leen ku ragal Yàlla ku ne sërif la. Sëriñ bi am na ku masa yónni Mbàkke Kajoor ak guddi, mu ne ko lankuma waaye dama fee ñemewul. Sëriñ Tuuba radiallahu anhu nee na bu ngeen bëggee xam ñi nangu ndey, xool leen ñiy dugg ci sama buntu kër gi ak a génn. Xar baaxi sëriñ Tuuba radiallahu anhu. Mas dañoo andi dugub bi maam Ceerno Birahim ci sëriñ Tuuba. Sëriñ bi génn di ko xool ba mu yàgg mu am lum joxañ ne ku ko bay, ñu ne ko sëriñ Alsay Njaay, mu ne nañ ko woo. Ñu woo ko mu ñëw takk téere baat. Sëriñ bi jàpp ci téere baat bi ne ko bis ne ko tey wa innaka la tahdi ila siraatin mustaqim. Ba tey mas nañoo andi dugub bi maam Ceerno ci sëriñ bi radiallahu anhu. Ñam yónni woon wax sëriñ bi ne ko maam Ceerno nee na maral nañ lool. Sëriñ bi wax jàngkat yi ñu jàng Mawaahibu Naafi', bañ jàngee ba ci bayit wii mooy naala jalaala naala jamala mi man taala rabbi samaay, mu ne leen baamu leen ko, ñu baamu ko, mu yëkkati baaraamam moom sëriñ bi jëmee ko asamaan ne rabbu samaa yi sama soxla mooy ndox. Xiin wa sàqi di taw di taw ba ñooñee ñoo mujj ñëw ne ko doy na sëkk. Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu nee na li may def ci nit ñu topp ko, bu ma ko defoon ci garab itam ñu ne fa te duñu fa jóg, te loolu julli ñaari rakka moo ma ko gën a jafe. Sëriñ ma jëmb silla mas nay defal sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu muy jàpp ba mu agsi ci raxas tànk yi. Sëriñ bi ne ko ma jëmb xoolal tànk bii ni mu tuutee te liy yëngu ci àdduna lépp moo koy yëngal. Xanaa xamoo ma jëmb man ku ma yaakaar sa yaakaar du tas.
Ndax bu ëllëgee man rek may mën a taxaw fa sunu borom tabaaraka wa taala ne ko loo mas a digle def naa ko te musuma def loo tere. Yonent yi sax duñ ko man bu boobaa, te bu boobaa ko aju ci man, ci man la la sunu borom di atte. Looloo tax ku ma yaakaar sa yaakaar du tas. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sëriñ Mor Xafsa nee na mas naa xëy si ci sëriñ bi radiallahu anhu, bam toogee gis kaamil boo xam ne dafa mel ne dañ koo xaw a sàggane. Nee na muy wax ci xelam naa kaamil bii fi mu tegu doy na waar lool de. Sëriñ bi ne ko Mor Xafsa, man maa sañ lu kenn sañul. Nee na may waxaat ci sama xel naa ah lii gën a yéeme, xalaat rek ñu dégg ko. Ne sëriñ bi ne ko inna Allaha la yaxfa alayhi shay'un, Yàlla dara nëbbuwu ko. Sëriñ bi nee na ñemewu ma bor, dama amee pay. Sëriñ Sàmbay dolli ca wax ne te ku muy fay dalay fay ba wis la. Sëriñ bi nee na mboolem ñi ma defar ku ci ne benn saa rekk laa jëf ci moom, waaye sama doom yi ku ci nekk jëf naa ci moom 12 weer. Am na bis sëriñ bi di waxtaan, jaan ju rëy ñëw tiim ko di melaste ko. Sëriñ bi yëkkati loxoom jëme ko ne ko ndegam tëye nanu sunu lor ci yow, na nga tëyee sa lor ci nun. Mu ne mes. Am na ci taalibe yi koo xam ne daa amoon jaan ju rëy ju ñëw këram waxtu yoor yoor di dugg ci biir këram di dàq ay goneem. Mu wax ko sëriñ bi. Sëriñ bi ne ko bu dikkatee demal ba tolloog moom nga ne ko Ahmadu nee na mësta tooñ boroomam, mësta tooñ moroomam te bëggul ku koy tooñ. Ba mu ko defee noonu la ko mujj a gis. Am na bis Sëriñ Tuuba radiallahu anhu di julli, am jaan ju rëy ñëw dugg ci jàllabib sëriñ bi. Sëriñ bi wéyal julli ga ba mu sëlmalee taxañ ko dugg ak moom ca néeg ba, sëppeel ko mu soppi ko doomi aadama. Sëriñ bi ne ko lu doon say tànk? Mu ne ko képp ku ma mas a dégg ñu naa mooy njiital jamono, danaa dikk nattu ko ba xam moom la wala déet ci melo wii. Moo tax bi ma la déggee ma ñëw di la nattu ba xam am na wala déet. Sëriñ bi ne ko loolu rekk la? Mu ne ko waaw. Loolu rek mooy sa tànk? Mu ne ko waaw. Mu ñaanal ko mu ne mes. Sëriñ Tuubaa xaadal lahu lahu maxtaara lahu nee na da ngeen dem ba jëmmi jamono jigéen ñi bari lool sëy te ticc, téere yi bari lool dëgg te ticc, liggéey bari lool am am te ticc. Abdourahman Tandaqi radiallahu anhu nee na dafa mas a jóge gànnaar ñëw ci alxaaji Malik Si radiallahu anhu di sàkku ci moom ab junni. Mu ne ko fekkoo ko fi, waaye fekk nga fi xol bu la ko mën a jox. Boo toogoon nag ma jox la ay ñaan yoo xam ne boo ko dee def léegi sunu borom wërsëgal la. Mu ne ko damaa yàkkamti, daal di ñëw Njaasaan ci alxaaji Mahmudul Kunti yu radiallahu anhu, diis ko ko. Mu ne ko am na fi waaye dafa am soxla yu fi nekk. Boo toogoon nag ma jox la ay turi Yàlla yoo xam ne boo ko dee werdu lee nga am xéewal. Mu ne ko dama yàkkamti, daal di ñëw Njaareem ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Laata mu koy diis dara, sëriñ bi génne 3000 ne ko benn junni bi maa ko joxeel ka am xol bu ko mën a joxe te amu ko, beneen bii maa ko joxeel ka ko am te amul xol bu ko mën a joxe, benn bii nag man mii ko am te am xol bu ko mën a joxe maa la ko jox. Ci sëriñ bi rëdd na bis ñetti rëdd ne maa man ci jéeri ji fopp, maa man ci géej gi fopp, maa man ci bis pénc ba booba ba booba ba muy ñetti yoon. Am na taalibe boo xam ne ay bokkam dañ koo sonal ci deel demal jàngi te bàyyi sëriñ bi ngay liggéeyal. Ba ko sëriñ bi déggee woo ko mu ñëw, mu ne ko ndax mokkal nga tàmbalik suratul baqarati? Mu ne ko waaw. Sëriñ bi ne ko taril, mu tari ba ci hudan lil muttaqin. Sëriñ bi ne ko hudan googu mboolem alquran moom rek lañ ci sàkku te defal naa la ko ci sa liggéey bi. Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo mas naa andi gerte ci sëriñ bi di ko ci ñaanloo, def ko ci ñaari morso. Sëriñ bi laaj ko lu tax nga xàjjale ko, mu ne ko lii daa bokk dama ko leb ci seko yi, lii nag maa ko moom. Mu ne ko lii nga leb duma ci ñaan, ndax man lu ma ñaan mu am barke te lii sunu borom bëggu ci barke. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu mas naa sol alquran ku ñuy wax Muudu Faal alquran ci 3 fan ca gànnaar. Sabuk xalim ak Sëriñ Tuuba daanañ ko dégg ci fu sori, dégg goo xam ne dana la wóor cëng ne kéemaan la. Sëriñ Modou Lamine Diop Dagana sëriñ bi mas na koy binduloo fekk mu wànneen, loolu waral mbind ma yeex. Sëriñ bi woo ko mu ñëw, mu ne ko tegal sa loxo ci say bët te wax ne wànneen wi bàyyil bëti taalibeb jaambur. Mu def ko, wànneen wa dem fasaasa. Mu ne ko jógal bind ko andil ma. Am na ñaari soxna yu mas a jaamaarloo ci jamonoy sëriñ bi radiallahu anhu. Mu ne leen ku ne war na xuloo ba mu des yéen ñaar, ndax seen ñaari këri aljana ñoo dend. Bañ demee ba faatu noona la seen ñaari bàmmeel dende, te teewul ñu soree ay faatu, te bañ leen di denc xel demu ca wax jooju sëriñ bi waxoon radiallahu anhu. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu Mas naa wax sëriñ Daaru Xasan Njaay ne ko bala ngaa faatu da nga xam sabi picc yi. Benn bis mu toog di jàpp moom sëriñ Daaru Asan, dégg pitax yi, pitax muy wax moroomam fu nuy fanaan tey, mu ne ko ca kaw garab gee ñuy jànge alxuraan. Nes tuuti mu gis leen ñu naaw dal ci kaw garab gam toogoon, mu xam xel ne léegi mu génn àdduna, ndax la ko sëriñ bi waxoon agsi na. Sëriñ bi nee na Mbàkke Buso ku ko liggéeyal jariñu, loolu moo waral mu santoon sëriñ Mouhamadul Moustapha ay liggéey ci moom. Mas nañoo laaj sëriñ bi ab jàngkat akub santkat ku ci gën, ab muñkat akub santkat ku ci gën. Mu ne leen muñkat boo gis ab santkat la. Inna fi zalika la ayatin li kulli sabarin shakur. Am na bis sëriñ bi di waxtaan ci bis penc ak taraay ga ba wax ne booba ñépp sama bopp la ñuy wax ba mu des yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, moom sama xeet wi lay wax. Bu bis boobaa ba yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dem aras ba su jootal sunu boroom tabaraka wa taala, ba mu ne ko siggil te dem rammu. Bu jógee aras jëm fa taxawaay ba, danaa ko dogale fàttali ko la ma ko waxoon ca mawaahibu naafi, antal karimu anal xadimu dahran udimu fiika sanaa'i. Bu boobaa dana ma yeesalal ramm ma ma mayoon ca àdduna, dooga dem toog ca ker ga bàyyi ma fa. Sëriñ Masamba Mbàkke radiallahu taala anhu nee na bi sëriñ bi di waxee lii dafa yëkkati loxo mbubbam daa di ne bu boobaa loxo bii, loxo su tuut sii kum sëddul da nga yendoo diñe fanaane fande te kenn du ci man dara. Mas naa am ku ñëw ci sëriñ bi radiallahu anhu ne ko dama ragal sawara ba mënuma nelaw, ma ne naa ñëw wax la ko. Sëriñ bi ne ko manit maa ngi yéemu ci jën wu nekk ci géej gi di ragal daay guy tàkk ca àll ba. Sëriñ bi bi muy doog a ñëw njaareem dane nañ ma wutal mbayaar te mooy ko xam àll bi. Ba mu ñëwee di màggatum séeréer, sëriñ bi tibu suuf ñaan ci jox ko ne ko foofi mas a dégg, foofi mas a gis bàmmeel wala nga dégg ko fa, na nga fa dem tibb ci suuf si def ca. Kooka dem ba ami fan mu ñëw ne ko fu ma fi mas a gis bàmmeel wala ma dégg ko fa, dem naa fa sotti fa ci suuf si. Sëriñ bi ne ko waaw, ndax gëj na maa dégg yuuxu. Am na bis saxaar gi di riir ba jàll, sëriñ bi laajte ndax loolu jàll ma ngay riir fa mu nekk, ñu ne ko waaw, mu ne manit noonu, bu ngeen ma noppee gis maa nga feneen di def lii may def. Sëriñ Basiiru ak sëriñ Fadilu ak ñeneen mas nañoo toog di waxtaane sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu ak di xalaat lu mu doon. Mu daldi génn ne leen xaar leen ma ñëw wax leen may kan. Dugg ci biir génnaat ne leen bis penc soriwul te buñ fa yeggee da ngeen xam may kan. Am na ku mas a ñëw ci sëriñ bi radiyallahu anhu fekk ko mu yor fanweeri jëmm ak seeni kanam, kanam gu nekk di jàng alxuraan. Sëriñ Ahmadu Ndumbe mas naa ñëw ci sëriñ bi ne ko sama néegum ndey day ci aafe, ma bëggoon nga tin ma bañ jébbulu ndax ragal naa ñu tàbbi sawara lool. Sëriñ bi ne ko bu dee loolu rekk dellul ngir aafe ñooy mbaa yàllay sawara. Sëriñ bi nee na ndaxam nun danoo wuuteeg ñanu fi jiitu woon démb ak barka démb, ndax ñoom dañ daan ñaan sunu boroom mu may leen. Man nag sama boroom damay may dara ba noppi ne ma ñaan ko. Man maa wax ne loolu nuru naag lim wax ne madda liyal xusna wa madda li zayat man li yaquulu haaka xabla madiyat. Sëriñ bi nee na sëriñ Abubakrin doomam ndëggoom suuf attanu ko, loolu moo waral mu gaaw a dem. Sëriñ bi nee na ku ma tëkkale ak waayam xamuma wala xamul waayam. Sëriñ bi nee na li waral wayuma risaala ni ma waye al axdari ak al ajrumiya, boromam moo ma feeñu ne ma tin ma ndax yow loo laal nit ñi daw jëm ca, te man benn téere bii rekk laa dese ci tuyaaba ju may fekk si fii ma nekk. Ñi solo woon soldaar ci taalibe yi ba ñuy dem dañu bari lool lu ñuy ñëw ci sëriñ bi di ñaanlu. Ca mujj ga mu ne leen dem leen ndax nun doonuñ koo xam ne balaa mën a wattu kenn tiim ko di tefli. Bañ dellu see mu ne leen li des ci seen dund seen tono la, deefu leen bindal kenn bakkaar, deful bindal kenn bakkaar, te ku faatu tabbi aljanna. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na sama kafe am na lool bu ma ko ci defoon yéefar yépp tuub. Sëriñ bi nee na dana nekk ci wéetal sama boroom tabaraka wa taala ba mel ne kuy jàkkaarloog moom, nga xam ne damay fàtte yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama. Su ko defee sunu boroom xamal ma ne am na ko war a dox sama digg ak yow te mooy yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama. Ma daal wëlbatiku jëm ci tudd ndami yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama Ba mujj yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama dama naa xanaa danga fàtte ne am nga boroom. Ma daal di wëlbatikuwaati ci wéetal sunu boroom tabaraka wa taala. Ba mujj ma xam ne lii mbir tey mbir daal mooy boole leen ma far sax ci Yàlla sunu boroom tabaraka wa taala ànd ak sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Xëy na loolu mooy li muy junj fii naa dalanni allahu ala Muhammadin wa qaadani Muhammadun li samadi. Sëriñ bi radiallahu anhu nee na 7 at ya ma nekkoon Kongo sankuwul te dana feeñ ca bis ba ñuy feeñal yu nëbbu ya, ndax waruma sama borom ci jaamu ga ma ko doon jaamu, waaye sunu borom moom it waruma ca fay ga may fay ak dël ba ma daaloon, waaye àdduna dadul këru fay, alaxira rekk mooy kër. Waxi sëriñ bi ci yu teqalikoo yi. Sëriñ Tuuba radiallahu anhu nee na kuy santaane luñ mënul ab dof la, waaye kuy gàntu luñ man dus gor. Am na ko doon nuyoog moom ne ko mbaa jàmm rek. Sëriñ bi laaj ko luy jàmm, mu ne cell. Sëriñ bi ne ko jàmm mooy jaamu Yàlla, barab buñ ko dul defe bu fa jàmm jëkk itam du fa mujj. Sëriñ bi nee na bett ngeen ma, ma bett leen, ngeen bett ma, waaye dinaa leen bettaat. Daldi ne bi may woote jurtuma woon ngeen gaaw wuy si loolu ngeen ma bette, xéewal yi ma leen defal laa leen bette, ni ngeen ci doxalee nag ngeen ma bette, ngeen ma bettaate, ni may defaat nag ci laa leen di bettaate. Sëriñ bi nee na taalibe buy jëfe ndigal ak ñaanam ak ñaanu sëriñam ñooyam. Mas nañuy jàng falaax yi bi fadlillahi fi lawxihi jara bi xayri mihaayin doona makrin wala xawfi. Am ku koy yéem. Sëriñ bi ne ko sama yaay mutakallim jooju ñépp ñu mel ne yow dugg nañ ci biir. Mas naa woo ay mag ne leen maa leen moom moomuk aji bind, du moomuk jënd, du moomuk donn. Sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na jaamu Yàlla gu mën a cell sunu borom du fay borom. Nee na tawaafu kulli man alayya ankara indal ilahi wa nabii lan yushkara. Sëriñ bi nee na lépp lu baax ba ñëpp xam ne baax na, bu ma ne woon baaxul mu bon. Sëriñ bi nee na ñett ñoo ma xam te duñ ma wax, sunu borom bi ma bind, yonent bi tax ñu bind ma, ak murit bu ñu yor ci bàmmeel. Sëñ Tuubaa radiallahu anhu nee na bu ab murit faatoo te fekk ma nekk ci dara lu ma dul dog, suufas Tuubaa ak xasida yi ñoo may wuutu ci ramm ko. Sëñ Tuubaa radiallahu anhu nee na tubaab dalay xupp boo nanguwul mu xapp la. Sëriñ Tuubaa nee na ñetti géej yi néew na ko ci labul de, pexem tubaab bi ak jayu Kajoor ak dingatuk naar bi. Sëñ Tuubaa nee na kenn deful kenn dara, kenn defalul kenn dara, lu waay def boppam la ko def. Sëriñ bi mas nay waxtaan ba wax lu yéeme, am ko ne looloo ko sew. Sëriñ bi ne ko kenn du ko waxe noonu, nañu woo sëriñ Masamba Kanni. Ba mu ñëwee sëriñ bi waxaat lu yéeme, mu ne looloo ko kawem xel. Sëriñ bi ne ko haakasa noonu lañ koy waxe. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu bi muy dem gànnaar am na ku jébbalu ci moom ci ñim romboon ci yoon wi. Ba mu ko defee jurgam yoroon tàmbali di dee, moom it mu wopp. Am ñu ko wax ne wérde wi nga bàyyi di jébbalu rekk la, mu daldi xacc nekkaat ca lam nekkoon. Ba jëmmi jamono am ku ñëw ci sëriñ bi gànnaar jóge foofa. Sëriñ bi laaj ko ana kooku, mu nekk kooku faatu na waaye xàccoon na. Sëriñ bi ne ko moo xam bu bàyyee itam man duma bàyyi, dinaa ko yóbbu ba dugal ko aljana. Parce que am na ci Seex yi koo xam ne bam faatoo ab taawam lañ waajal bam jekk, ànd ak taalibe yi ñëw ci sëriñ bi, xëy na ngir mu gën a dëral taalibe baayam ci moom. Bañ waxee ba noppi sëriñ bi xool ko lu yàgg ne ko bàyyil sa mbu mii te dem jaamu ji Yàlla sa sunu borom. Taalibe yi mas nañu ko laaj ku bëgg sa kafe nu muy def, mu ne boo koy tàngal looy def da ngay wax bismillaahi. Boo demee ba war a segg nga tari lii tafle ko ca sunguf sa door a segg, te mooy faatiha ak tàmbulik suratul Baqara ba ci wa ulaika humul muflixuuna. Sëriñ Tuuba qaadallahu lahu maxtaara lahu nee na tubaab yi buñ gëmoon Yàlla ma warlu leen ak fay, ndax lu ma am ci Yàlla ñoo ma ko may. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu daana bind Balla Coro Mbakke, daa di ne baa gi mooy mbërbeef, laam gi lay duur la, jiim gi jar la, raagi rat la, baa gi bisaab la, kaaf gi karute la. Ku leen di boole di naan dana la jariñ lool ci wérug yaram. Am na ñu ne day yeex a màggat loo itam. Sëñ Tuuba daana wax ne lay duur boo ko naanee da ngay toog 13 fan naanaat ko, toogaat 13 fan naanaat ko. Sëriñ bi nee na bàyyi leen ma fasal leen Ndax bu ma fasee bu ma feccee wurus lay doon, yéen nag bu ngeen fasee bu ngeen feccee xandeer lay doon. Sëriñ bi radiallahu anhu daana digal kuy attaaya lu muy def boole ca bismillahi arrahmani arrahim siratillahi allasi lahu ma fi samawati wa ma fi l ardi ala ilallahi tasirul umur, buy ñulug ak buy suukar ak buy xelli. Mas nay attaaya laaj naanaa ñu indil ko naanaa ju wow, mu ne duma jëfandikoo naanaa ju màggat wala lu màggat ci diine, te mooy julli ci njàpp muñ julli farata, muñ julli julli farata. Mas naa génn ñu koy waajalal basang mu gaaw yegg suuf, daa di ne jonjog suuf daa gën a neex. Mas nay jàpp fekk loxoom newwi, waaye teewul muy bomb, muy génne dëtt ak deret. Sëriñ bi di wax naa yaa xam, yaa xam nooy def, waaye man day ab jaam laa buñ digal te danaa def liñ ma digal. Sëriñ bi nee na lu dul jàll àdduna jëm àllaaxira aw ma ci itte. Sëriñ bi mas naa woo jàngkat yi di leen bëgg a te berndeel, nee na Alxuraan ne ko tanewoo ma ci sama ñoñ, mu bàyyi ko. Sëriñ bi soccum góot la daa soccoo. Mas naa bëgg a génn di dajeek taalibe yi, nit ñi bari lool ci ñépp di yër di ko xaar. Ba mu génnee gis nit ñi ak rafetaayu kër gi, mu ne léegi lii lépp doon ay toj it ak baraag yoo xam ne kenn du ci nekk. Mas naa woo ab taalibe mu ne Mbàkke, sëriñ bi ne cam àdduna moo mën a war. Am na jamono ci gannaaw rek nit ñi leen daa bégloo mooy bokk ak buur aw sant, yeggul dara loolu jeex tàkk ba mel ni mësta am. Mas naa toog ci wetu lal, fel yi di yëg ci kawam ak a wàcc. Am lal bu fi nekk mu tekki loxoom di ko raay, naa ko lal bi nooy nga lool, waaye lal ci àjjana ñoo la dàq, lal ci àjjana la dàq de. Sëriñ Abdu, sëriñ bi daana wax njaboot gi budul ko nag ragal ci yéen nelaw yu bari ak tàmm noppalu, ma jox leen ci lal yi. Am na ko doon sàkku ci sëriñ bi muy xaaw a yeexee tisbaar tuuti. Sëriñ bi ne ko dama bëgg di ko def saa suñ ma ko digalee. Sëriñ bi nee na bi muy nekk gone ci saayir dafa xaw xamutoon lu bari ci wàllu mbay ngir néew doole ak ñàkk a jaxasoog nit ñi. Waajuram itam xamoon na loolu ba tax daawul nangu muy bay, waaye lim daa bindal nit ñi ak lim daa jàngale tax na daana bari lu koy dikkal, mu daan ko jox waajuram di ci téye li mënta ñàkk ci moom. Nee na loolu li waral mu ko doon def dafa xam ne nit mënta ñàkk jariñe ci aw xeetam dara. Ay waxam ba tey ci lenn ci xasida yi radiallahu anhu. Sëriñ bi nee na sëriñ bi nii la daa firee lakaru juuci maa jumuuci bi xayri juuci wala xataa yi. Day wax lakk jëm na ci yow rujuuci sama jëf, sama jëf si, maa jumuuci ànd ak samay gàtt, bi xayri juuci ci lu dul ñuy xiif, wala xataa yi ndax dama muyul barlu ba. Sëriñ bi nee na am na xasida yoo xam ne ci jaww ji lañ nekk, dara du seen liggéey lu dul kuñ fekk nga nekk ci la nga war a nekk ñu teral la jàll, kuñ fekk cib safaan ñu toroxal la jàll, wala yaasu billah. Ngëneeli sëriñ bi ak i jagleem ak i jagleem. Sëriñ bi am na taalibe bu masa laaj ne ko xanaa tudd gi ñu may tudd di tudd keneen metti na la? Mu ne ko looloo ma dese ciw naqar ci àdduna. Sëriñ bi ne ko saa yu ker yi nekkee genn wax ji di jenn. Sëriñ bi radiallahu anhu nee na ku ma defal loo man ma defal la loo mënul, ku ma defal loo mënul ma defal la lu la jomb. Sëñ Tuubaa nee na Tuubaa ñaan naa fa ñett yoo xam ne sunu boroom may na ma ko, mooy kuñ fa denc doo gis xisaab, doo gis iqaab, doo gis azab. Daa di ne xisaab mooy duñ la seet, duñ seet say jëf, azab mooy duñ la bugal, xiqaab mooy doo tàbbi sawara. Alhamdulillah. Sëriñ bi nee na Tuubaa ñaan naa fa kuñ fa denc ñu àtte la ci sama jëmm te bañ la àtte ci sa jëf. Sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu mas naa wax soxna Maymunatul Kubra ba mu ko yëtee ab kaamilam ne ko yéen jigéen ñi alxuraan daa diis ci yéen, waaye xasida yi woyof na ci yéen. Daa di ne ko perantal ku ko jox nga bub dugub dana ko mën a lekk? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko duñ ko waxe noonu, danga naa ana num koy mane. Mu wax ko, mu ne ko danga koy defub laax jox ko ndeyam, su ko defee mu doonum soow ñëw ca ween wa mu man koo namp. Noonu la xasida yi demeek yéen ci alxuraan. Sëriñ bi mas naa toggal boppam laaxub lay duur, suukar ko, woo ay taalibe jox leen ko. Bañ noppee mu ne leen dañ ma xamal ne ku la liggéeyal jariñu, ma bëgg a liggéeyal sama bopp. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana radiyallahu anhu mas na ko fekk muy naan am njàppitam, mu wax ko lu mel noonu. Mas naa am soxna su faatu ci jamonoy sëriñ bi radiyallahu anhu. Sëriñ bi bari lool lu muy soññi ña koy taxawu.
Bañ noppee mu ne leen malaaka yi yërmande yi dañoo taxaw ngir bëgg ngeen noppi bañ tàbbal ko aljana, ndax daa am doomam ju mokkal aw bayit ci xasida ak midaad yi wa aqlaam yi, wala sax mu ne mu mokkal midaad yi lépp. Sëriñ Tuuba radiallahu anhu nee na yéen sama ñoñ, ñett ñii bu ngeen ci saxee lu ngeen bëgg maa leen koy defal: julli, jàng alxuraan, gàttal ab tànk. Maam Cheikh Ibra Fall daana def lu ko dal mu ñëw ci sëriñ bi ñaanlu. Am bis sëriñ bi ne ko wér ne ab dërëm nag daa jafe. Waa jaayu sëriñ bi ak jëfinam. Sëriñ bi radiallahu anhu dalli karbat la daa sol nawet, di sol neppe noor, daana sol xaftaan yu weex. Am na ñu ne daawul sol dara, am na ñu ne daana sol dara lu dul lu weex, dawul sol dara lu dul lu weex, daawul geesu buy dox, daawul toog jublu fudul xibla, daawul wax tubaab ci dara, daawul laal dara te waxul bismillaahi. Daana toog toog yi nu càpp bu dee bind ak bu bindul. Nee ñu guddi la ëppoon lu muy bind. Daana wax haakasa lu bari bu gisee lu ko neex wala mu dégg ko. Daana jëfandikoo xaal ak kafe ak attaaya ak laax ak baraay. Bu daa ree day muuñ radiallahu anhu. Daana wax ndaxam lu bari ak di laajte ba noppi door a wax alayhi ridwaanu rabbi. Waxi sëriñ bi ci hadiya ba tey. Sëriñ Moodu Dem mas naa wax sëriñ bi jox naa la sama jaamu Yàlla yépp addiya. Sëriñ bi ne ko yaa ngi mel ne ku yor koppum ndox ñëw ci borom géej booleeg moom. Sëriñ Jolo Siise mas naa jox sëriñ bi ab dërëm. Maam Cheikh Anta, maam Cheikh Ibra Fall jox ko ab junni. Sëriñ bi wax ne boroom junni bi ak boroom dërëm bi ñoo yem tuyaabo ngir yéene boroom dërëm bi. Mas naa am ku jox sëriñ bi ab saatu addiya. Mu ne ko loo ci jublu? Mu ne ko dama ko gis mu rafet rek ma jënd ko andil la. Sëriñ bi ubbi ko jaarale ko ci kanamam, jaarale ko ci kanamu kooku ne ko kon ma dox sa digg ak seytaane. Mas naa am soxna su ko jox ab kopp addiya moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Sëriñ bi ne ko loo ci jublu? Mu ne ko dama ko romb mu rafet rek ma jëndal la ko. Sëriñ bi ne ko am nga ci kopp bi loo xam ne lu dul kopp bi mënu la koo may. Kon may itam sama téere bii donte sellul itam Yàlla na ma ci Sëriñ Tuubaa defal lu kawe njort ci àdduna ak alaxira. Allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama. Kon may itam jot li gi nga xam ne maa ngi koy jéem a jot li téere yi, donte sama làmmiñ taq na, donte fasaaxa bi ak maxaaris bi dara dikku ci itam, maa ngi ñaan Yàlla ci barke Sëriñ Tuuba mu nangul na ko ngën ji nangu, fulal na ko ngën ji ful, sellal na ko ngën ji sell, jangal na ko ngën di ngën ji jang, dencal na ko fu yàq eggul, te faj ci sunu aajo yi àddina ak sunu aajo alaxira, yéwénal ci suñu mbir, defal nañu ci sutura ak taalibe gu rafet gu Sëriñ Tuuba nangu ci daraje yonent bi, barke Xaadim Rasul. Yàlla noonu Yàlla fayal Sëriñ Tuuba bi jaahi Sayyidil wujudi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama. Kon bokk yi, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, lii mooy xaaj bu njëkk bi nga xam ne ci lan tàmbale woon ci sunu jotaay bu njëkk, ngir am yéene ak pas-pasu jottali ko jaami Yàlla yi kem sunu kattan, ngir jëmmi Yàlla ak xormay Sëriñ Tuuba ak bëgg a jariñu ak bëgg a jariñe. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala ki nga xam ne moo ko dajale def ci itteem ak man-manam ak pas-pasam ak yéeneem ak jotam gépp bam ak ba mel nii mu mel, rafete nii mu rafete, agsi fii mu agsi, Yàlla na ko Yàlla defal texeeg àdduna ak texeeg àllaaxira, muy Sëriñ Alxaaji Mbàkke Ibnu Cheikh Moustapha. Di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu yéwénal sunu mbir nu itam ci daraje yonent bi, barke Xaadimu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon noo ngi leen di dig insha allahu tabaraka wa taala sunu ñaareelu jotaay, daanu dikk ci ñaareelu xaaj bi, bu eggee nu tekki ñetteel ba ak ñeenteel ba, ba ci safatu sira ba ak naajul xawim bi yépp insha allahu tabaraka wa taala. Am nañu pas-pas ak yéene joo toll ne lépp luñ ci mën a jot li ngir jëmmi Yàlla daana ko jot li def ko ci kaset bi insha allahu taala, daana ko jéem a tasaare ci jaami Yàlla yi ngir jëmmi Yàlla ci daraje Sayyidil wujudi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallam. Yàlla na nu ci Yàlla dimbali, fàcce sunu aajo, yéwénal ci suñu mbir ci barke Xaadimu Rasul, barke Seex Masamba, barke Seex Masamba, barke Seex Masamba. Jazaaka rabbuka fi daarayni yaa xasanu xayran bi jaahi allazi min ajlihi alxasanu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.